Constitutionnel éliminé effectivement. Moom dafa jël li nga xam mooy mbir mi à la légère, maanaam xam ne que ne kat mbir mi nag mi ngi soog a door et que lii ab deuxième, maanaam ñoom gagné nañ premier mi-temps bi. Ousmane Sonko. Parce que loolu la xamal ña nga xam ne ñoom ñoo ko demoon seeti boo waa Lakos ñoo annoncé boobu les message bi nga xam ne lancé na ko, juste rek pour wax ne amaana gagné nañ première phase bi, mais des na li nga xam mooy deuxième phase bi, et que deuxième phase bi dalay leer que ne ak stratégie yi nga xam ne teg na ko. Sànq yaa ngi wax ci wàllu option ki nga xam ne mooy Habib Sy, parce que ñenn ci député yi Ousmane Sonko ñoom ñoo ko daal di parrainé. Le cas de Bassirou Diomaye Faye aussi ak ki nga xam ne moom mooy Cheikh Tidiane Dièye, ñu nekk ay option yoo xam ne Ousmane Sonko teg na ko. Soo ma doon wax ci ñett ñooñu noonu, lan nga ma ciy wax ak ban jàngat ngay def ci ñett candidat yooyu la?
Bon, ñetti candidat yooyu yëpp baax. Man boo ma doon wutloo ku gën a jub, Bassirou Diakhar laay kii gën a doylu, parce que problème mooy nit ku nekk say fee ci laa lay kii li ma jot a kii ci yow. Benn bi muy doylu gi mu njëkk a doylu, nga xam ne boo ko joxoon projet bi tey la muy doyloo mooy tax xam nga nit ku def nekk énarque ba ñëw nekk impôt et domaine, war a am salaire bu baax ak yooyu, war a dem defaat beneen concours boo xam ne nii dañuy niñ koy waxee te concours prestige la wala dafay éliminer ay nit. Nga xam ne soo ko defee am diplôme bi muy diplôme magistrat.
Magistrat.
Te concours sélectif la. Bu ñu la sélectionné, dana am kuñ ci génne koo xam ne nii moom loolu rek la amoon pour liggéey. Ne comme concours sélectif la te man xam naa ci sama bopp ne lii mën naa koo am rek, xam gi ma ko xam doy na ma wekk diplôme bi benn cadre bu fi nekk la rek ñu mën la ko wàññil. Mais ginnaaw loolu la te man maa ngi liggéey, naa ko bàyyi pour bañ a xañ keneen xëy. Kon kooku boo ko joxoon procès bi du la wor. Beneen bi mooy Cheikh Tidiane Dièye.
Cheikh Tidiane.
Mu nekkoon kiiwu parti Maam Adama Gueye, avenir bi ñu bokk. Xaw ma nuñ koy Voilà, bi ñu bëgg.
Avenir Sénégal bi ñu bëgg.
Ñoom bi ñu demee ba 2019 kii wuñu ñoom, moom mu gis ne li ñu war a def mooy ànd jeeg Ousmane Sonko. Ñeneen ña amuñ gis-gis boobu, dañoo dem toppi keneen wala yooyu. Moom mu yàgg a gëm ne Ousmane Sonko mooy l'homme qu'il nous faut, moo faat Blondin. Ba loolu moo tax seen parti bi, seen parti boobu ci la ku mel ni Siré Sy boobu bokkoon ak yeneen i nit. Kon ñoom dem nañ ba xam ne ñoom ñoo ne amoon ci ñoom dëgg. Beneen bi mooy dafa taxaw ñu jub élection yi, moom mu ne candidature am kii na ko renoncé wu na ci, parce que Sonko jàpp na ne Sonko mooy l'homme qu'il nous faut, moom la Sénégal soxla, moom la nit ñi àndal.
Dem ba bootu ci
Man sama jëmm ju xeebu ji ca booba bis boobu yaakaar naa wala ca ëllëg sa bis boobu sax la laay laa yaakaar ci laa ko woo ne ko fekk dama ko woo jotuma ko, ma bàyyil ko message mu woo ma. Ma ne ko docteur, mu ne ma ne ko yow demal nga jëli fiis nit ñëpp, da ngaa war a jëli fiis parce que mën ngaa nekk solution Sénégal ëllëg, maanaam solution Ousmane Sonko ëllëg. Ba ma koy wax booba waxaguñu lii. Te boo ko jotoon ak moom Waaw, non, gis ni bi ma koy wax moom laa ko waxoon ak Babacar Mboup, parce que man ñi ma bëggoon ñu porteel ma loolu ñett lañ ci réew mi.
Mais loolu fan nga ko tegoon boobu? Babacar. Kan ak kan?
Muy Babacar Mboup, Guy Marius Sagna, Dièye.
Docteur Cheikh Tidiane.
Voilà, te Guy Marius Sagna laa gënoon a gëm. Man problème yi ñuy wax ni yëpp ñu ma bàyyiloon Guy ca booba. Mais bon, benn la quoi. Kon kooku gis naa loolu. Beneen bi muy Habib Sy. Habib Sy mooy koo xam ne moo Mamadou Diop Decroix nekk nañ ci Abdoulaye Wade. Mënoo leen a gis loolu lu ñu def lu ayib wala loo xam ne nii nit ñi danañ leen ci xeebe luñ def, woomle wuñ ba ne gàññi yor loo xam ne nii loola ak loola nga mën leen a wàññil yenn alal yi. En tout cas 25 personnes yi ñu doon topp ci kër yi, jàpp ma ne Habib Sy ci la bokk, te ay nawleem la fa nekk woon moom Mamadou Diop Decroix. Kon ku nekk foofu ba génn ci nguur te yooyu yëpp kiiwaluñ la ko, damay jàpp ne ku jub nga ak loyauté bi mu yàgg a andi yu demee noonu. Beneen bi mooy li tax candidature am tey su ma doon joxee man sama bopp may xool ku ma gën a wóor ci ñett ñooñu, moom laay jox troisième.
Moom Habib Sy.
Mais bu dee boo dindee ñoom ñëpp ñu doon kumpa, nga xam ne xamaloo kenn dara, ngay xool ku gën a wóor ci projet bi, Habib Sy ngay jël.
Lu tax Habib Sy? Parce que am Lu tax Habib Sy?
Ci at yi. Ci at yi, ay atam ak lii ma lay wax, bu ko waxee Sénégal ba pare jël solennellement mu ne lii ak lii laay def, maanaam profilam dafay ànd ak nit koo xam ne mën naa téye Sénégal ci lu matul 2 at, organiser ay élection, tëddee njaaxaanaay joxe ko.
Ok, mais ñi ànd ak Ousmane Sonko amuñu confiance bi war voilà.
Su may wax waaw, non, non, ñooñu su leen neexee xam nga confiance bu ko wax nit ki wala nangam nangam. L'essentiel ñoom Bu ñu wóolu Diomaye wala bu ñu wóolu Abdi Habib Sy wala bu ñu wóolu keneen, mais nañu wóolu Ousmane Sonko. Te loolu daf ci am solo. Gis nga, combat, discipline daf koy gagné. L'islam sax biñ ko ci defee dem, yonent bi yamloo woon leen ne leen bu ñu yeggee def leen fii nanga affaire ya neex ñu wàcc def lu kii dañ koo gis. Kum neex bañ a wóolu ku la neex. Man mii nee naa la ñaar ñële bu wóolu te doon am rek, kenn ku ci nekk gis naa nga def loo xam ne yaaw laa gën a yaa ma gën a doy ci Habib Sy. Mais dama ne la ñoom ñëpp bu fekkoon ne kumpa laa am ci ñoom, ñuy teg profil bi gën a man li ma gis ci réew mi man, parce que man gisuma ne réew mi ki ko war a jël fi mu toll nii daa war a def benn mandat. Man gëwma loolu, warut a def sax benn lu mat benn mandat. 2 ans lañ soxla yu manqué un an 6 mois, lu ñu ci teg baax na, mais bu mu mat 2 ans, 2025 buñ ko génn. Man loolu laa gis.
Nga gis.
Voilà, ci mbir mi comme ça nga xam ne buñ ko jëlee vu son âge. Moom déjà Macky Sall bi mu koy def sax lu personnel la, parce que moo lay xamal l'homme Macky Sall saa yuy def dara day viser kenn nit wala ñenn, te loi warul mel noonu. Bi muy indi affaire di ko plafonné 75 ans, xam nga ko taxoon?
Ku taxaw?
Ablaye Wade.
Waaye.
Parce que bi mu gàllankooree Karim, jàppoon na ne Wade, waa PDS comme lii Sonko def tey, danañ ko def Ablaye Wade.
Wade mooy ñëw. Abdoulaye Wade.
Te mënoon naa nekk option comme noonu, mais PDS gisuñu woon loolu, wala bi mu ko defee ñoom ñu taxaw. Mais Sonko mooy li ma la tegal sànq fii, mbir mi daf ko def muy ab yan, moom yan bi lay liggéeyal. Xam na ne nit la, mënoo fee mën a man ba man fi lu ëpp 40 ans ci àdduna. Doomu aadama da ngay am ba am 20 ans wala 18 ans doo ko nekk ci sa bopp di xëy dara. Te 18 ans soo ca nekkee di wut liggéey ci bu dee ci Sénégal gi, kañ nga koy am? 25 ans.
25 ans.
25 ans boo ca nekkee ba bi ngay am 60 ans ci ngay opérationnel. Kon doomu aadama, àdduna yàggut, waaye li muy yàggadi di yàggadi, doomu aadama ko gën a yàggadi. Li muy yàggadi yàggadi ak mënama ko gën a yàggadi. Kon teg fi loo xam ne ëllëg danañ xam ne ñii day, parce que c'est pas pour rien suñu ay héros nga mën a jël Sëñ Touba, Lat Joor. Man booy wax suñu héros national, Lat Joor la. Lan moo tax maamam Amari Ngoone Sabel mi damoon moomeel bi tudduñ ko, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen? Parce que problème bi mooy seen liggéey bu mag màgg bi ñu liggéey. Sëñ Touba ñi mu maasee la ñu dafa def ci démarqué wu carrément. Bala nga koy xam nga dem archive Nantes, waxuma la suñu archive yi di ñu nelawloo nag. Nga dem Nantes, bu amee ñaar ñu tubaab bi gën a respecté, Seexul Xadim la ak Lat Joor. Da ngay dem ba ci fii ma ñëw, bu dee muridement mooy wax, da ngay gis ku mel ni sëñ Mbàkke Soxna Lo ak sëñ Seex Daar Rahman. Dëkk ya ñu dëkk, dëkk yaa leen mag fuuf. Sëñ Seex Daar Rahman juddoowul sax Daar Rahman, Daaru Xudoos la juddoo. Mais buñ lay wax, buñ ne la borom daaru, looy lu ñuy wax? Du ñu wax baayam, te pourtant baayam moo sañ dëkk ba def fa loo xam ne kenn masu ko def. Dex ku ko mën a def ba indi ko ci dëkk, maanaam fi ñuy wax borom jën joor ndox joor ju mel ni Tuubaa nga mën faa indi ji jën. Lépp lu fa daan, lépp fa daan ñore ba mu des guro, lu dul guro mën nañ la lépp luy doon meññitu àdduna bi daan nañ ko fa fekk. Kooku bi mu wàccee liggéey, dëkk ba jékki-jékki bekkoor, ñépp daw, jenn jàmbaar toog di ko ñase. Pas ñafe, ñase la wolof di wax. Ñase mooy kuy def ak njàmbaar. Loolu sax moo indi santu ñas. Ci la jóge.
Ok, je comprends.
Di ko ñase ba nit ñi di ñëwaat, mu yor ko ci maandu. Maanaam kooku ni àdduna ni kooku marqué jamonoom, loolu ak njàmbaar a koy maye. Ku mel ni sëñ Mbàkke Soxna Lo, tey maamam lañ ko sañ ci loo sëñ Modou Moustapha, mais liggéey bi mu ci liggéey ni mu ràññi ko, pour man ma lay wax ne nit ki mën nga fekk dara, mais taxawaay bi ngay taxaw fu la jëng ciy wane mooy tax àdduna du la Voilà, Guy Marius Sagna àdduna du ko fàtte, Sénégal du ko fàtte, wala mën na fee yàgg lool.
Ak jàmbaarte aussi.
Man mii noonu laa bëgg a mel.
Député du peuple.
Moo tax man ceddo laa, mënumaa topp ci ku ñàkk jom, mënumaa topp ci yembar, mënumaa topp ci yaafuus. Sénégal jaral na ma. Bon, du ma sax parce que bari na lu baree bari. Maa ngi ne ñu mu toog ni ma toog ni sacrifier ko sama dund, parce que problème mooy am na ñoo xam ne boo leen amee ci sa dund, am na combat yoo xam ne boo ci duggee dalay, bu ñu xamee ne dalay gàllankoor. Ndax côté boobu dama koy nëbb ci man ba.
Xanaa da nga koo dund.
Waaw, non, du ma dund la.
Gàllankoor yooyu la.
Voilà, lu ma dund la loo xam ne nii.
Réew mee tax, mais da bu waxtaan wi du man tey quoi.
Voilà, ba léegi.
Bu ko jaree après ñu nekk.
Incha Allah. Mais ñu gis ne ab collectif la opposition bi daal di teg, surtout 27 candidats yi nga xam ne jamono ji am nañ jafe-jafe. Surtout ci wàllu
Xaar ma tontu moom kii. Mu ne ma bu ma fàtte ne Boubacar am Camara allié. Waaw, mën naa nekk solution.
Boubacar Camara
dafa am lu mu seqoon ak ñun waa coalition jot na.
Lu mu seqoon ak yéen?
2019, te moom daa génn, Sonko génn. Te la tax Sonko génn, li mu doon ragal, man loolu laa doon ragal.
Mooy lan?
Moo tax man damaa comprendre Sonko. Bari na nag ñoo xam ne ku mel ni Gawsu la wala ñeneen, même tel que Bruno D'erneville, am nañu comprendre, mais pourtant ñëpp la Sonko mujj baalu. Dañu toog seq benn projet boo xam ne mi ngi dox, nit ñi war ñu war ci kii. Boubacar Camara jékki-jékki rek génn bàyyi. Biñ bàyyee nag, am na ñoo xam ne li mu doon Samba Mbaye bàyyeem boobu, xel daa ñaaw ci ne da koo yëgoog Macky. Mën naa am du dëgg, mais looloo tax par prudence Sonko bàyyi jot na. Te mën nañoo wax ne jot na moo doon Sonko, parce que coalition boobu la demee. Même seen YouTube bi sax ci la moo tudd baatu jot na ba tey. Man moo tax Boubacar Camara respecté naa ko. Bu ñu tolloon ci jamono fu ñuy xoolee Sénégal naan non, kii ëpp xam-xam, kii nangam nangam ak yooyu, du ma ci tudd di ko tudd Bouba. Man moo ci gën a doy ci lu bari.
Boubacar Camara.
Voilà, su yii yëpp xewul woon, Sénégal nekk ca jàmm, nekkuñ problème yi ñu, parce que problème mooy ñi.
Kon dafa dem ba dut dafa am seen dut dafa am.
Non, pas du, mais damay wax rek li ma xalaat man ci foofu. Damay wax ne Sénégal parfois nit ne ma non, borom xam bay wax waxu Sonko, du ma sax évoqué waxu xam-xam. Dama ne waa léegi ñooñu xam-xam bi ñu yor, lu mu ñu jariñ? Xam-xam boo xam ne yaa ngi ko yor nii la woon te taxawoo jàkkaarloog Macky Sall. Maanaam boo nekkul menace su Macky Sall, man sa xam-xam lu mu ñuy jariñ? Maanaam boo fi nekkoon sa xam-xam mooy Macky Sall day jaar sa kaw am troisième mandat, forcé waat kii bi ne day def quatrième, léegi président à vie, kenn ak yow loo ci man. Mais ak Ousmane Sonko wóor na ma ne loolu du am. Ak Mimi Touré xam naa ne dana jéem ba loolu du am. Moo tax man ñenn ñi ma dama leen respecté yel seen xam-xam, mais jom ji ma gis ci ku mel ni Ousmane Sonko, gis ko ci ku mel ni Mimi Touré, Bougane, mënuma ko wax ci ñoom.
Kon su ma la déggee bu baax a baax, amoo kóolute ci Boubacar Camara.
Non, pas tellement. Wóolu naa ko nag comme président boo xam ne nangam. Mais ci projet non, si non, président boo xam ne bu lépp amuloon nga xam da ngay taxaw démarqué wu, génn ne di laaj jaay xam-xam bi nga yor, ñu war la cee mën a fal ci nangam nag.
comme
Mais fi procès bii toll ba nga xam ne Ousmane Sonko lañu gis ne moo jéngu ba tax procès bi moo ñàkk lu tax procès bi mën a aboutir, changement mën a am. Te ñàkk warta réer borom, ndegam warta réer borom, warul sang ko dul borom. Ak sang ak Boubacar Camara, sang boobu ñàkk war a sang Ousmane Sonko, wóoluwuma ko ci. Te pourtant wóolu naa ko en tant que président bu war a jiite réew, mais ci projet bi.
Mais en tant que ku war a yor projet bi.
Projet bi.
Voilà, ok, ba tey mën nañ d'accord ak yow ci boobu li mbir ànd ci wala ci la nga xam ne àddu nga ko, mais ñu wax ci collectif bi nga xam ne 27 candidats la daal di ëmb. Lépp rek ngir contesté ba ci Ousmane Sonko mi ngi ci biir.